Ñaari kay daa
Waaw, war na gën a duun. Moo tax may ñaan rek téléspectateurs yi, bu kenn xeeb, bu kenn yéem.
Yéem, wallaay ndeysaan.
Fa tabarakallahu, ñu jox addiye sëñ Ahmed Fall ak Tidiane ak Alxaaji Ngañ Mbaay mi, incha Allah. Ahmed, waxal li nga bëgg a wax.
D'accord.
Non, c'est pas grave, c'est pas la peine.
Déedéet.
Pas la
Bismillah, bismillah, waxal li nga bëgg a wax, waxal li nga bëgg a wax.
Comme tabarkalla, dama xam ni rek.
Waaw.
Mën nañu wax rek hadiya yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama xam ni mën nañu wax loolu rek.
Jeex na kon. Ñu yem ci loolu.
Waaw.
Ay ca kon.
Yonent bi sallallahu
Sallallahu alayhi, baax na kon, ñu yemale ko foofu kon.
Hadiya yonent bi.
Waaw.
Waaw.
Yonent bi rek.
Hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ayca, na addiya yu dugg, gaa yi ngi koy wax na ayca boobu. Ayca, Serigne Ahmed Fall, bismillah.
Yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Waaw.
Waaw, kon ñu yemale ko ci hadiya yonent bi.
Ñu hadiyal yonent
Kon léegi da ngay daaneel question bi, ñu dugg ci Seydina Cheikh.
Chérif Qutbu Rabbani Taajul Arifin.
Waaw.
Maa ngi doon wax ni waaja ca xalwa ba dafa tëju. Te li mu doon ñaan mooy njub gi Yàlla defaloon ñu mel ni ñoom Cheikh Alhaji Malick radiyallahu anhu, dégg nga, ak ñoom Sëñ Babacar, seen xeetu njub yooyu.
Waaw.
Haatif rabbaani, téléphone borom bi moo ko fekk fi mu toog, ne ko: xam nga lu mu génneel ci sa li nga ne, njub yooyu jeex na, ay cër la, seeni borom jël nañ ko. Loolu nag, looloo foofu laa tëggee ni Serigne Hadi moo waral nga dégg mu daan wax ni ku am lii nga am, mbaa mu xam lii nga xam, du mën lii nga mën, ndax du doonuk mayam.
Est-ce que
Yëf yi ak may da cee am, sëñ bi.
Wallaay.
Aha di.
Waaye may goo gis, yitte borom moo koy feeñal, moo koy tingoomu.
Dëgg la.
Nit day am yitte. Mag ñi nelawuñ ba seen may feeñ. Bari na ku Yàlla defal lu ne te munta feeñ, te dara waralu ko lu dul ñàkk yitteem. May yitte moo koy kos. Ñu bàyyi xel ci loolu. Kon nag xoolal Haj Malick, looloo waral nga gis Cheikh Al Hadj Mouhamadul Mansour, ñun ba ñu paree ci fattaqullaha mastataatum ak fattaquuni yaa ulil albab ak yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati, mu ne xaqu tuqaati, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Kooku nasibun cër la de.
Waaw.
Dafa am ñu ko Yàlla defal. Cër la. Am na ñoo xam ne c'est pas que dañ dul def lu naqari Yàlla, waaye dañoo mënul a def lu naqari Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dañ ko mën, dañ ko mënul.
Dañ ko mënul. Ah, ñooñu moo ñu yéeg ci maqaama ahadiya bi nag. Seydina Bilal, gisoo sang ba Umayya ibnu Xalaf ba mu ko yeewee ca déndu Makka ba, ca fa naaj wa gën a tànge, yeew tànk, yeew tànk, yeew loxo, yeew loxo, ni ko léegi waxatuma nga saaga yonent bi, waxatuma nga génn ci diine yi lislaam, léegi lenn rek laa bëgg, tuddal ci sa làmmiñ suñu yàlla yi ñuy jaamu, tudd ko rek, Laataa ko Uzza, tudd ko rek. Nga dégg Bilal ni ko laa astatia, laa astatia. C'est pas que dama ko bëggul, waaye dama ko mënul, te bakkanam naroon cee des. Noonu la mel. Dafa am ñoo xam ni du dañoo munta def, déggal, du dañu dul def lu naqari Yàlla, waaye dañ ko mënul, sont dans l'incapacité de le faire. Loolu la Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour naan xaqu tuqeeti nasibun laysa yudraku, mënee su koo jot moom cër boobu, illa bil machiati, ndere rek mu ànd ak coobare Yàlla. Sëriñ bi, am na loo xam ni ak ku la mën a jur taxul nga am ko.
Wallaay dëgg la.
Moo yooyu sëñ bi soriwul nag ah.
Yaa ndigin.
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu ne man Abdou, bu ma fi bu ma génnee àddina ba dugg bàmmeel golle tànk du ma tee doon waliyu. Sëñ Babacar radiyallahu anhu magam wax ni gis nga man bu ma doon doomi kaañ, du xam ngeen kaañ, agresseur boobu nekkoon diggante Tiwaawan ak Thiès, Daan fa làqatu di dogale gaañ ba tax ñu tudde ko àllub kaañ.
Àllu kaañ.
Mu ni kooku laa ni bu doon suma baay du tee ma doon xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Chérif
radiyallahu anhu.
Ana njureel gi boobu? Ah, ana mu du nu bàyyi caaxaan.
Baaxul.
Kon li Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour wax moo fi ne, laysa yudraku illa bil machiati. Dëgg dëgg ragal Yàlla, coobare Yàllaay tax nit am ko. Sëñ bi laamin baabi itqaani, baax baax loog sell sell loog rakkay guddi jàng alquran taxul nga am ko. Sëriñ bi Alaaji Umar Ndaw, du dégg ngeen ko dégg, borom Daaru Salaam. Maam Abdou Cissé jaamal, nitu Yàlla bu mag boobu nga xam ni Sidaaji Malik radiallahu taala anhu ca jamonoom la waxoon ni réew mii di Sénégal bu doon am qaadil qudaat.
Maam Abdou Cissé Jaamal mën na ko nekk. Ñu ni ko lu tax? Mu ni xam-xam ba mate na ko, ragal Yàlla ga ak maandu ga mate na ko. Te ka mu wax ci moom loolu muy maam Abdou Cissé Jaamal, keroog ba muy bàyyikoo fii ci Sénégal di dem Mauritanie ngir yokki ëlliwaam, ndax moom dañu bëggoon xam-xam. Donga yi nga xam ni seeni waajur ñoo ko óolu woon ba boole kook ñoom pour mu def ci ñoom alquran ak xam-xam. Xool na réew mi but ba but, mu ni kenn rek moo ma doy ci ñoom ngir ma dénk leen donga yi ba wàññeeku. Sëriñ si bari nañ, waaye Cheikh El Hadj Malick la dem fekk ko fa mu nekk, mu ne ko yaa ma doy ci donga yi, téyel ma leen.
La ilaha illallah.
Affaire yi dafa am nu muy doxee, nañ ko bàyyi noonu rek, dégg nga naa?
Wallaay dégg la.
Voilà, très bien. Léegi nag xoolal, xoolal, gis nga El Hadj Umar Ndaw moomu ngay dégg, borom Daaru Salaam. Sëriñ bi, xoolal, moom mi ngi nekkoon ci daara maam Abdou Cissé Jaamal.
Bu jaamal.
Amoon na benn mbokkum daaraam ca booba jamono ku ñuy wax góor gi Alaaji Wuli Touré, borom Daaru Ridwaan, ponkal moomu, nitu Yàlla bu mag boobu. Gis nga moom da daan def rakkaay guddi bis bu nekk, di naafila guddi, di naafila guddi ba bët set. Moom sëñ Wuli Touré, ay njabootam ñu ngi may dégg. Benn bés moom ak Alaaji Umar Ndaw ñoo bokkoon benn néeg. Déglul bu baax li may wax. Moom mi ngi naafila guddi, Alaaji Umar Ndaw ngi tëdd di nelaw. Bés lay naafila ba yàgg rek wëlbatiku daal di gis Alaaji Umar Ndaw ni mu tëddee ndeysaan di nelaw. Ndekee am na ñaari branchement wu leer yu bàyyikoo ci ñaari paxi bakkan yi, bëtt téegum néeg bi di ñoqali jëm asamaan. Moom mi ngi naafila de, waaye amul lool de. Fajar mu daal di yee góor gi ni ko pëkk pëkk, ni ko xam nga lan la, man nangu naa yaay suma sëriñ, maay sa taalube, donte maag yow ay naataango lañu, waaye nag nañ waxante mu leer, taalube gi ci man lay yem. Munuma nekk sa taalube su may doom juddu nekk sa taalubey doom, munul ne. Looy tege teg ma ko, looy yan yan ma ko, ma yanu ko àng ko man, su may doom bu ñu juddoo du ñu nekk ay taalube de. Te loolu mooy dëgg, taalube ba faaw dafa ma nekk. Loolu mooy lan? Fu ñu ko bind? Loolu du diine, caaxaan la. Nit taalibe ba faaw daa ma nekk. Moo tax man leen Serigne Cheikh Tidiane Sy ba àddinay tukki nit ñi duñu ko xam.
Almaxtuum.
Yii da ko yàgg a wax, yàgg ko xeex.
Wallaay du tey.
Alaaj sëñ Wuli loolu la wax Alaaji Umar Ndaw ni ko man naa doon sa taalube, looy tegee teg ma ko, waaye ci man lay yem de, na leer. Mu ni ko d'accord. Ñoom ñaar ci biir daara ji, ñoom ñaar ci biir daara ji, sëñ Wuli mooy dem yalwaani. Bés bu Yàlla sàkk dana fexe ba buy ñëw dana am ganaar. Moom moo koy togg ci loxo boppam. Du ñam xorom, du ñam kaani, du ñam poobar, ndax nee na rus na maa njëkk a lekk sama sëriñ. Noonu la koy gàddoo ba benn bés muy toggal góor gi Alaaji Umar Ndaw ba yàgg jekki rek daal di ñam xorom si. Keroog xaw tuuti daf ko yàbbi ci saa si tudd Yàlla ni xanaa damay bëgg a yàquwaay. Dem ci kanami góor gi jooy raam, mu ni ko ah dama yaakaar ne su ma tarbiyee ci yow day bëgg a yàqu. Mu ni ko lu tax? Boobu ñoom ñaar ñi ngi ci daara ji laa wax. Maa la ko wax. Siraaj Malik bokkul daara ak maam Rawaan Ngom. Siraaj Malik bokkul daara ak maam Abdou Hamid Kan. Wax leen waay yéen tam.
Waaw.
Duñ ay taalubeem.
Waaw.
Loolu du ci dara sëñ bi, xaqu tuqaati nasibun.
Cheikh Seydil Hadji Malick.
Mbir bi ay cër la.
Il faut nit ñi nangu loolu et puis c'est-à-dire qu'on passe quoi, bàyyi affaire yi ñuy def.
On passe à autre chose.
C'est ça.
Ouais.
Tu comprends un peu? Dafa am nu muy doxee, dañ ko bàyyi noonu.
Ay cër la.
Waaw kay waay. Tu vois un peu ah?
Waaw.
Jeex na. Xoolal, xoolal, ndeysaan góor gi daal di ñu ko déedéet déedéet, loolu yàqalu la dara waay. C'est-à-dire pour wax rek ni mbir mi cër la.
Ndeysaan. Wallaay.
Siraaj Malik radiyallahu anhu.
Radiyallahu Téléspectateur Malikia TV, ah tabarakallahu, ah ngeen bàyyi xel bu baax hadiya bi nag, bu leen ko fàttee. Am na Wave, am na Orange Money. Hadiya sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir ñu bégale ko ñii ñuy bégal ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Voilà, très bien. Loolu am na solo, baax na. Nañ dugal hadiya bi ndax dafa am solo.
Waaw.
Même c'est pas que, mais dama bëgg rek nit ñi xam benn mbir ah.
Waaw.
Mooy ni gis nga nit bu fekkente ni bii ni daf lay bégal. Man saa bopp taxul may wax. Waaye gis ngeen woy dafa metti.
Torop.
Waaw, wax metti na, mais gis nga woy day leneen.
Moo gën a metti de.
Te la muy metti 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 ànd ak loolu yépp, ñun ña ngi cay am mbégte bay jaayu.
Wallaahi.
Kooku waroo xaar sax ñu naan la nag dugalal hadiya bi. Moo tax ma ni tey bu fi kenn wax Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, nañ ni rek hadiya yonent bi alayhi salatu wasalaam kese.
Yonent bi ñëpp ko am, yonent bi ñëpp ko bokk, na ñëpp dugal hadiya bi. Loolu mooy dëgg. Xam nga man dama miin a laaj, moo tax man miinuma ñu may laajal.
Dëgg la.
Man xawuma loolu.
Waaw,
loolu moo waral ma ciy wax nii, alaaji nga baal.
Waaw, mais non, moo tax nag.
Waaw, man j'ai ce problème.
Waaw, d'accord.
Daan damay wax.
Yow da nga daan laaj.
Waaw, bàyyi rek.
Waaw, dégg naa la.
Bàyyi ma laaj.
Dégg naa la.
Bàyyil ma laaj, pas pour man. Mais ma laajal gars yi.
D'accord.
D'accord nañ.
Léegi yow tey ci gars yi nga bokk.
Waaw, bon. Ndeysaan. Kéemaan la de. Ci Yàlla. Waaye xoolal Mam Maodo radiyallahu anhu. Ah, xanaa dégg ngeen góor googu ndeysaan fële ca nu mu tuddati ca boori Waalo, waay góor ga ndeysaan ca Dagana, góor gi Alaaji Ablaye Sow. Góor gi Alaaji Ablaye Sow tariqa qadiriya la yoroon.
Waaw.
Toll ba yàgg rek dégg tàmbalee dégg Malick Fawad ji. Waaw, te booba télé amul, rajo amul. Booba boo bindee bataaxal balaa ko borooma jot ay weer lay def. Bataaxal yi ay fas lañ daan war daan ko yóbbu dëkk ak dëkk. Kuy toxali xibaar di ko jox nit amu fi. Waaye góor gu mel ni Siraaj Malick, saa borom Yàlla da koo tàggatal anasir al arbaa ba lu xew ci mbiram ngelaw li ci boppam moo ko naan càppit yóbbu ci seeni borom. Dañuy moroom it waay yow. Gis nga dañu vraiment c'est compliqué quoi. Nu xaar xaar li may wax nii.
La ilaha illa.
Xoolal waa mais Siraaj Malick dundam gu gàtt gi.
Waaw.
Ak li mu ci def ak ni xibaar yi tasaaroo ci àddina.
Waaw.
Te télé amul, rajo amul, nga bëgg ni ku ko doon yóbbu ci nit ñi yooyu xibaar.
Moo ma jaaxal. Bàyyi caaxaani waay.
Waay yow. Waaw, baaxul nag.
Baaxul.
Tu vois un peu. Xool góor gi Alaaji Abdoulaye Dagana xibaar yi tàmbalee tas.
Waaw.
Waaw, Malick Fawad ji.
Une belle histoire ndeysaan.
Waaw.
Góor gi Ablaye Sow.
Waaw.
Histoire am c'est une très belle histoire.
Waaw, déglu rek, déglu rek, déglu rek li góor gi di wax.
Waaw.
Góor gi daa jekk mag ñi bu njëkk dañu amoon, waaw, daf yàlla na ma yàlla baal, mais dañu amoon jom. Jom dafa am solo. Li Iba Der Thiam doon wax rek, professeur Iba Der Thiam, yàlla na ko yàlla yërëm.
Allahumma amin.
Rahimahullah. Borom xam-xam la, mais réew mi baaxul rek. Mais c'est vrai.
Ouais, c'est vrai.
Réew mi moo baaxul. Waaw, dañu desee fonk xam-xam ak borom xam-xam, moo tax pour ñu dem day jafe.
Trop.
Ce sont les idées qui font avancer le monde. Kon ñooñu nga xam ne ñooy porteur d'idées yi, muy borom xam-xam yi, des leen war a fonk. Loolu mooy dëgg laa wax.
Wallaay.
Daf daan wax benn université, defe naa su ma jumul benn conférence bu mu doon animé fële ca UGB la, université Gaston Berger.
Gaston Berger.
Dégg nga de, benn conférence am, yaakaar naa mooy bi mu doon wax naan aujourd'hui si les Sénégalais veulent se développer, doivent retourner à deux de nos valeurs cardinales que sont le jom et le ngor. Gis nga nag mag ñi dañoo amoon jom. Alaaji, dégg nga ma?
Waaw, kii nag addiya Seydil Hadji Malick.
Waa, indi, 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 indi.
Fii ci yow la waaw.
Voilà, très bien. Kay bii moom fii laa koy def. Góor gee tax.
Wallaay ndeysaan.
Ah, góor gee tax.
Radiyallahu taala, ndeysaan.
Dégg nga de? Professeur Iba Der Thiam dani aujourd'hui si les Sénégalais veulent se développer, doivent retourner à deux de nos valeurs cardinales que sont le jom et le ngor. C'est-à-dire détaillé na ko. Lan mooy jom ak lan mooy ngor. Waaw, danaa ci ñëw après xëy na.
D'accord. Góor gi Abdoulaye Sow.
Mais dama wax ni mag ñi dañu amoon jom. Waaye yow ba muy tàmbalee dégg Malick Fawad ji, xam nga lu mu ci wax, lu mu ci teg? Siraaj Malick munu ma raw. Waaye yow wax na dëgg kay. Nit da ngay am jom. Ay diw moo la raw rek nga ni xem xem ay bët ni waaw, c'est quoi ces manières? Da ngay ñen ñet yi ba xam ni kii la raw, nga xam ne lii la yàlla dogal, mais def nga li nga mën.
Wallaay.
Di dégg nga wax ji de, mu dani Malick Fawad mënuma raw, mu laxas dem gànnaar jàngi. Waaye dafa nga ni mënuma raw rek te di jaaxaan dafa. Waaye yow da ngay dem nga defi na mu def. Serigne Cheikh Diagne si mu daan wax bari na koy ñee, boo defee na mu def dootoo ko ñee.
Dëgg la.
Di day am joma. Voilà, bari na koy ñee, boo defee na mu def dootoo ko ñee. Day am jom, mbaa mu xam jom, mbaa mu ànd ak ku am jom. Looloy dëgg. Góor gi ba mu waxee loolu laxas dem jàngi. Waaye déglu rek, déglu rek. Diggante bi fi Seydi Hadji Malick ñibbisee noonu Tiwaawan, noonu laa ko mën waxee. Wala boog bi ko yàlla affecté mu war liggéeyal buur yàlla tabaraka wa taala foofu ci Tiwaawan. Aywa, góor gi Ablaye Sow bi mu bàyyi ko gànnaar dafa ñëw Tiwaawan. Mais bi mu ñëwee ci maanuk Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu ak ràññeem ak xam-xamam, bi mu ñëwee góor gi xaadir la de.
Waaw.
Te ponkali nit yàlla yi ñu ngi foofu.
Góor gi daf ko bàyyi ak zaawiya bi muy jiite waxtu yu juróom yi. Alaaji Ablaye Sow radiyallahu taala anhu di jiite waxtu yu juróom yi.
En tant que xaadr.
Waaw, mu koy jiite. Eh waaw waay yow, muy jiite di jiite ba yàgg mag ñi ci seen bopp xam ni Non, li ñuy wax nii du ay parparloo, ah, mais dafa di noonu la tëddee.
Pendant ñaata at?
Cheikhu Tidiane dadul moroomam benn nitu Yàlla. Voilà, loolu dong la, amul leneen. Il faut qu'on comprenne ça et puis ñu jàll. Jërul nekk fii di du tëkkale, du gam-gamle. Cheikhu Tidiane kenn lañ ko tëkkaleelul, loolu rek la.
Mu jeex.
Moo tax ab Tidiane moo ëpp doole ab xaadir, c'est ça la vérité. Fuuf du benn. Ku weddi loolu nag doo Tidiane de. Xam nga lu tax? Parce que Tidiane gi du yow, Cheikh Tidiane la. Te Cheikh Tidiane ci boppam du moroomam benn nitu Yàlla. Kon ab taalibeem du moroomam Du moroomam taalibe benn nitu Yàlla.
Pour muy clair.
Sëñ bi, looloy dëgg laa wax. Mag ñi ci seen bopp ñoo toog ñoom di ko wax. Way moom mi góor gi ba bàyyi xaadir bii mu nekk suñu kanam di ñu jiite nangam nangam.
Waaw.
Eh bien, loolu kay dara nekku ci.
Boobu maam Abdoulaye Sow la ñuy wax.
Waaw. Siraaj Malik bi mu ko déggee lu mu leen wax? Da ngeen xamul rek, da ngeen xamul rek. Xanaa xamuleen ni kii ngeen di wax xaadir, kii laa wax, cati tànkam ba ci karawi boppam lépp Tijaan la. Keroog ba ko sama borom Yàlla wanee tegtal ba ci Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu anhu, ñu gàttal wax ji rek, moom góor gi Alaaji Abdoulaye Sow radiyallahu anhu, bëccëg gannaaw tisbaar mu leer naññ, mag ñépp fekke, mu ñëw ba ci Siraaj Malik ni ko mënoon nga maa teel a wax ni ma yëf yi yow la rek, dama bëgg nga jox ma wirdu Tijaan. Boobu mag ñépp a ngi toog, ñi doon wax ñépp, kenn manqué wul. Sëñ bi, xaqu tuqaati nasibun, lii laa bëgg ñu xam ko.
Cër la.
Daa tee keneen yóbbaale cëram.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Mais il faut ñu nangulante. Sëñ bi, nit sut la taxul nga gàtt. Sëñ bi dalaa sut rek.
Wallaay.
Dalaa sut rek. Waaye sëñ bi taxul nga gàtt. Waaye nekk fi daa taxaw ci kaw ak dañ koo daajal léegi fi caaxaan yooyu da koo jar. Dalaa sut, jeex na.
Mais Ahmed, dans cette histoire aussi, il faut ñu reconnaître la grandeur de Seydi Hadj Malick. Le fait que mu ñëw mu bàyyi ko mu jiite.
Ah.
Parce que Maodo du bàyyi n'importe qui mu jiite.
Waaw, daa xam te xam ñi way sëñ bi seen maaj daa xam. Ah waaye yow tam xanaa déggoo li ma la wax, dafa leen ni kii catu tànkam ba ci karawi boppam lépp tijaan la, te booba góor gi jëlagul wirdu tijaan. Ah, am na yoo xam ni man dañ koo mun a kii rek, mais bon, nañ ko kii noonu.
Nañ ko kii noonu.
Ah waay yow, mais am na yoo xam ni kay ah.
Ahmed Sëñ Ahmed, sëñ Babacar Kassé.
Nañ ko kii.
Waaw.
Rabbi Yàlla.
Yónnee na fi hadiyam, nee na moo leen ko hadiyale yow ak Alxaaji Ngañ Mbaye.
Waaw.
Nee na dafa daanu.
Waaw.
Fa tabarakallahu, Babacar Kassé mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di ziar bu baax.
Di koy ziar bu baax.
Macha allahu taala. Sëñ Babacar, jërëjëf, jazakallahu xeyran, hadiya bi yegsi na. Tabarakallahu. Kon mbokk yi, numéro baa ngoog, ngeen hadiyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fa tabarakallahu, ñii leen di bégal ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Sëñ Ahmad, fa tabarakallahu, waasil.
Ah, dama doon wax rek xaqu tuqaati nasibun, doon ci joxe ay quelques exemples rek.
Waaw.
Léegi Ahmed, xam lu ma bëgg?
Waaw.
Xam naa ne xaq tuqaatihi mënoon nañ faa fanaan.
Waaw, dafa xam nga la'allakum tattaqun ji la.
Waa la tattaqun jooju nag.
Waaw.
Liñ ci jot a ñam doy na sëkk.
Est-ce que doy na, alaaji?
Waaw, doy na.
Ah, acca kon bismillah.
Buñ ko toppee fanaan yi mën nañ cee fanaan te du jeex de.
Ah waaw, acca
Te bëgg naa lu mu néew néew nag ñu laal ci Cheikhuna Tijaani dara.
Waaw.
Chérif radiyallahu anhu. Foog ñu laal ci dara.
Ñu ngi ci pourtant de.
Ahadi.
Waaw.
Ah, li ñuy wax nii Cheikh la di.
Ah waaw, génnul Cheikh.
Lan mooy Cheikh? Non, dafa taxaw taxaw taxaw.
Ah, li mu fi wax léegi ci góor gi Abdoulaye Sow.
Lan mooy Cheikh?
Li ñuy wax nii Cheikh Tidiane la di.
Lan mooy Cheikh?
Waa ji këram day lakk, mu ni Cheikh Tidiane. Mu jekki gis Siraaj Malik di tànk ay sooy ndox di xëpp ci kër gi. Man ma ne fi di wax ci Siraaj Malik, ñi la ci Cheikh lañ ne, nga naan moo luy loolu. Alaaj, alaaj, seetal bagage yi waay.
Kenn Cheikh
Nga ne loo wax? Nga ne waa ji këram day lakk.
Waaye alaaj, dégg nga li ma wax.
Dégguma ko, dégguma.
Mu ne Cheikhu Tidiane.
Dégguma ko de.
Waaye dégg nga ko waaye ah. Dama ni Waa ji këram day lakk.
Nga ne waaw. Waaw.
Jàppet mu ni Cheikh Tidiane.